Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Ngira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Macha Allah, tey école de lutte Balla Gaye, Elton, ñu gis nii jamono ji vraiment école bi doy na waar. Lamine Golo moo fa nekk, mu ngi gérer, mais vraiment affaire yi melul ni mu war a mel, parce que génn dégg nañ ko keroog muy kaas naan booy kenn ñëwu ci entraîner. Ah, ñoom ñëpp dañu vraiment lu ne dañ ko ci dégg quoi. Sant Yàlla, Balla Gaye de Fils de Balla jubóo nañu, mais gis nañ coow yi ci amoon. Mais école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne yéen seen héritage la, lan moo tax mu demee nii nu mu demee nii jamono ji?
Waaw, école de lutte Balla Gaye suñu école la, ñun fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Amuñ lu ñu gën a jege école de lutte Balla Gaye, parce que suñu produit yi ñuy wax foofu ba ñuy wax ay Elton, ay Balla Gaye, ay Les 2 ak ñeneen ak ñeneen, école de lutte Balla Gaye la. Kon ñun ñoo ko war a sàmm. Damay interpréter Balla Gaye rek na ko mu gën a jàppaat école bi, te xam ni moom lépp lu mu am foofu la ko amee, lépp lu mu ñàkk it foofu la ko ñàkkee. Mais foofu dañuy feefam. Waxuma Lamine Golo sax, mais Balla Gaye si boppam moo war a taxaw ci kanamu xale yi, dëggal boppam, ñëw ci école bi. Lépp Père Balla daan def, mu bañ ko, mu bañ mu nax sax.
Mais moom mbër la nag.
Gën ko non, mbër la, mais mbër la, mais moom la fa Yàlla teg tey, moom mooy tanoor bi ta def na lu ne si làmb. Et puis am na fu mu toll si làmb, am na expérience boo xam ni tey bu ñëwoon rek ànd ak booy yi gis leen.
Mais mu ngi taxaw gis nañ ni Mais gis nañ ni mu ngi gunge Fils de Balla, mu ngi gunge Gàkku.
Waaw, mais ñu ngi koy gis moom sortie yu bees yi, vraiment loolu ñu ngi koy remercier lu Image yu rafet.
Te moom rek a fa des. Ndax kenn nekkatu fa, les deux neewatu fa, yow neewatoo fa.
Waaw, lees nekkatu fa, nekkatu fa, mais ñu ngi ñëw incha Allah.
Yaa ngi ñëw.
Am.
Léegi nag Big dafa posé question bu am solo. Reug Reug da laa daan nga won ginnaaw làmb. Tey nag, est-ce que sa xel mu ngi ci benn booy bu saf sàpp boo xamante ne ci nga fas yéene defee sa retour?
Waaw, mais xoolal ma booy bu gën a saf rek, ku gën a saf.
Serigne Ndiaye dara dàqu ko.
Nga ni?
Combat ak Serigne Ndiaye dara dàqu ko.
Non, est-ce que Elton mii ma gis nii fu mu toll nii mun naa jël coup
Serigne Ndiaye mooy mooy. Non, ah yeah.
Man ni gars yi, Elton, bu ñu nax, bu ñu fontoo.
Bëgguñu Serigne Ndiaye.
Man maay sa manager bu bees, ñëpp ko ñëpp xam maa yor.
Man Am yow ma ko may bañ na tàng, man bëgguma lu màgget laay bañ wala lu dëgërul.
kanam bi ma gis nii yaa ngi ci état, mais Serigne Ndiaye de kurpañ yi muy dóore jamono jii.
Non, booy boobu dëgërul, booy boobu mun ma tenir, attanu ma.
Serigne Ndiaye numéro 2.
Non, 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 kooku maa gën a ñeme dee yow. Booy on se
Mais Serigne Ndiaye da nga bëgg a jeexal géej waay.
Non, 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 ñooñu tànguñu yow.
Eumeu Sène Junior bi nekk ci digg ndëndëm.
Non, non, non.
Eumeu Sène Junior bi nekk ci digg ndëndëm.
Booy boobu bu liggéeyaatee tuuti ma jël ko, mais booy boobu tàngagul.
Serigne Ndiaye numéro 2.
Ah non, day SFO rek.
Mais non, booy bo mais Serigne Ndiaye.
Kooku amagul expérience, bu bëree ak moom dama koy daan jël bu gaaw.
Non, Elton Non, maa ngi ñëw ci maa ngi ñëw maa ngi ñëw ci supporters yeeg amateurs yeeg compagnons yi, maa ngi ñëw ci ñoom, mais li ma bëgg mooy dégg Elton.
Serigne Ndiaye, non, Serigne Ndiaye 2 yow. Kooku ñorul yow. Non, Serigne Ndiaye ñorul.
Elton. Lan nga yewee Serigne Ndiaye ba nga ne amagul expérience bu mu la daanee?
Non, na laaj na laaj patron Forza.
xamante ne Moustapha Gueye moo koy ngemb de.
Waaw, Moustapha Gueye.
Te moom rek la gëm jamono ji.
Moustapha Gueye yàgg nag ngem mu mbër ñu daan ko, loolu du dara.
Mais Moustapha Gueye yaakaar bu mu def Serigne Ndiaye.
Mu nekk Moustapha
Moustapha Gueye laa mos laa njëkk a dégg mu ne Serigne Ndiaye 2 moom mën mbër yu nekk géejawaay yëpp, mbër yu nekk ci làmb yëpp Serigne Ndiaye lañ mën.
Non, mais loolu wax, mais c'est normal mu wax loolu parce que problème la.
Te da ko dëggal parce que dafa jël Eumeu Sène Junior daan ko.
Waaw, mais.
Ba pare noppeegul, mu jël Bébé Saloum daan ko. Ba pare naan ku kan mooy samp ndëndam ku ñeme.
Waaw, ku ñeme.
Waaw.
Su bëggee ma jox ko avance.
Ñeme nga jël avance Serigne Ndiaye 2, Elton?
Su bëggee man ma jox ko avance ñu bëree.
Yow yaa koy fay.
Maa koy fay ñu bëree.
Waaw Elton, yow lan nga jàpp?
Yow doo ma bàyyi nga am ay Serigne Ndiaye 2.
Nga ni?
Bu leen ko tëgg lañ wax.
Sama doomu ndey ngi nii. Combat boobu kii moo koy tëgg, promoteur bi.
Gars yi nee nañ pare nañ pour tëgg Serigne Ndiaye 2 ak Elton.
Bu bëggee man ma tëgg, bu bëggee ma jox ko avance bi, ma jox la avance bi nga yóbbaale.
Elton, Elton, yaa ngi suuru xale bu saf sap.
Non yow.
Yaa ngi suur, mais bëgg naa laaj.
Non, gën a tàng
Bi bëgg naa tamit am lu ma laaj Elton. Serigne Ndiaye 2, dossier boobu noonu après dañ koy xoolaat. Mais Elton, dañu gis benn phénomène bu bees ci làmb. Mooy mbër boo xamante ne dafa ñëw bëri ñaari combat yu doy waar digganteem ak Ama Baldé ak Boy Niang te takku ci benn gàllaaj. Loolu bi nga ko gisee, ndax bett na la wala bettu la?
Ah non, bett dama bettu ma, mais parce que nit ki moom, xam nga làmb, gars yi dañuy jël téere yi focus rek. Mais daanaka lii daan mbër du ñëw ci làmb ji. Waaw.
Luy daan mbër fu muy nekk?
Lii daan mbër du ñëw ci làmb.
Mais gëm Modou Lo ni mu manipuler.
Mais tamit nit ki si li nga gëm rek ci la yàlla fa.
Modou Lo ni mu manipuler Ama Baldé ak Boy Niang, ku la ko waxoon ni nga ko gëm ni mu leen daanee?
Non, Modou Lo nag vraiment bëri na de, champion la, dafa mën a bëre.
Mais gëmoon nga ni dina taaxaliko ak ñoom ci temps boobu noonu ak ni mu demee?
Non, Modou Lo moom gëm loolu moom, soo bëggee dëgg-dëgg. Modou Lo moom ku muy bëree gëm naa ni mën na taaxalikoo ak yow si loolu. Waaw.
Mais ñu bëri jàpp nañ ni que dafa teggi Tapha Tine ne day noppaliku. Yow, est-ce que ragal la pour yow loolu la, wala pour yow dafa mérité noppaliku?
Ah mais Modou Lo moo xam plan de carrière am, moom moo xam moo.
Maa du li ko daloon ci yow moo ko dal ci Tapha Tine ci sa xalaat?
Non, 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 non. Modou Lo amul ku muy ragal wala ku muy.
Ragalul.
Mooy roi des arènes. Non, non, li muy ragal si Tapha Tine.
Waaye nag
bëreeg Bombardier, bëreeg Modou Lo, jàmbaar la.
Mu Tapha Tine nag daf fee bàyyi Modou Lo jubal ci Balla Gaye numéro 2, sa doomu ndey.
Waaw.
Ñëpp ne fu mu toll nii Balla Gaye 2 Fawzeyni lañ koy woowee, xam nga Fawzeyni?
Fawzeyni, man Fawzeyni wala Fawzeyni?
Non, c'est que Fawzeyni mooy gaynde gu màgget googu noonu ñuy wax.
Gaynde, ah, gaynde. Ah, gaynde bu màgget, ah, gaynde gu màgget la.
Moom la ñuy tooñee Balla Gaye. Balla Gaye ne neen wax boobu da ko neex.
Non mais.
Mais yow, est-ce que gëm nga ni Balla Gaye dafa jeexal ci làmb wala gëm nga ni Balla
Non, Balla Gaye booy la, xale la. Balla Gaye mënagul jeexal ci làmb. Ñoom Bombardier ñoo ko mag foofu, ñu ngi nii di bëre ba léegi.
Mais lan moo tax sénégalais yi dem ba di gëm loolu ci moom? Lan moo manqué ci moom?
Non, lan moo manqué si moom? Mais xam nga nit ku nekk day am ay jamono yoo xam ne da nga dul nekk sa kii rek. Mais bu doon liggéeyaat rek, xale la.
Lan nga jàpp Balla Gaye 2 diggante ak Tapha Tine, est-ce que dina am changement bu extraordinaire ci Balla Gaye numéro 2?
Non, bu liggéey am changement moom, gëm naa ni yàlla mën na ko may ndam. Mais foo mu liggéey nag.
Mook Tapha Tine Est-ce que dina yomb?
Non, munul yomb nag. Ah, Tapha Tine, Balla Gaye da ko daanoon. Da ko daanoon d'une manière. Combat bi munul yomb. Tapha Tine instant yi ku xam ne mi ngi ci lancé bu baax, nekk ci forme.
Dégg naa Balla Gaye di communiquer ne Tapha Tine entraîne la ci làmb, entraîne la.
Waaw, xam nga làmb moom, booy dem ci làmb ku nekk da ngay wax rek. Mais làmb moom, Tapha Tine ak Balla Gaye, ah, comme Balla Gaye foo mu entraîné de, foo mu liggéey dëgg dëgg dëgg. Waaw. Bu naxantewul.
Làmb jooju noonu Liggéey la laaj, liggéey bu metti.
Waaw, Liggéey la laaj nag. Liggéey la laaj parce que Tapha Tine.
Ñu bëri ñu ngi génn ci camp Bawol mbooloo ne dañu sacrifier Tapha Tine, warul woon jël Balla Gaye 2. Lan moo ci sa xalaat?
Ah, di ko sacrifier, mais mbër la, day entraîné.
Dañ jàpp ni Balla Gaye dafa aay ci moom.
Nekk ay dynamique de victoire.
Waaw.
Balla Gaye daanoon ko mu jël, dafa war rek ñu bët.
Dégg naa seen mbapat boobu itam ñu ci coow lu bari. Yow fekkoon moom mbapat boobu Assane Diouf.
Bi ko Balla Gaye di daan, maa nga woon foofu.
Non, Tapha Tine nee na moo daan de.
Non, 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 boobu Balla Gaye moo ko daan, loolu maa ngi foon.
Tapha Tine nee na Balla
Maa ngi woon mbapat boobu, maa ngi woon bëree.
Assane Diouf.
Stade Assane Diouf.
Mais la moo tax Tapha Tine naan moom moo daan Balla Gaye ci combat boobu?
Ah, xam nga bëri rek, ku nekk ak li ngay wax, mais Tapha Tine boobu, wax dëgg yàlla, Balla Gaye la ko daan. Moo xam tegal ko 16.
Lan moo nekk ci Balla Gaye te newul ci Tapha Tine?
Non, Balla Gaye li nekk ci moom te nekkul ci Tapha Tine bari na, ba qualité bëre Balla Gaye moo ëpp bu Tapha Tine. Tapha Tine tam am na doole, champion la, géant la.
Parce que yow xamante nga ak Tapha Tine bu baax a baax a baax.
Tapha Tine xamante ne ñun Tapha Tine bu ñu bëri combat bu metti, mooy bi gën a metti ci làmbam.
Dégg naa gars yi di la tooñ sax. Mais man Elton, li ma jaaxal yow mooy yow 200 coups jël nga ko ci làmb jooju te daanu woo tamit.
Mu dem.
Man loolu jaaxal na ma tamit.
Ah, mais combat boobu
Yow ñu lay dóor ngay avancé rek.
Combat boobu noonu la mënoon demee parce que fi ma tolloon la quoi. Xam nga des fois da ngay toll foo xam ne nii daanoo ku la dee ngay yemale. Waaye day ñëw ba combat bi ak enjeu bi du mu demee woon sama biir ko coow li bari, xam nga. Mu amoon fa ay pion. Xam nga.
Tapha Tine dafa amoon ay pion biir Géejawaay.
Amoon ay pion sama Sama biir Géejawaay affaire yi, xam nga. Ah, lamb ji amoon ay rivalité, xam nga. Ba ci ay biir kër.
Looy wax nii? Maa di li ma dégg temps yi, am na ku ma dégg temps yi muy wax ni Balla Gaye na moytu parce que Tapha Tine dafa am ay pion Géejawaay, wala yooyu ay waxu yàq rek la.
Ah non, xaw ma pion yi ba léegi ñu ngi fa, mais amoon na fa moom autant moom, loolu lu ma leer la loolu moom.
Kon Balla Gaye na moytu.
Non, Balla Gaye mbër bu mag la, champion la, mbër Balla Gaye mooy loolu.
Mais Elton nag, noo dëkkee fii New York ak gars yi? Dafa mel ni gis naa communauté bi, macha Allah, beneen affaire la quoi.
Ah, New York moom vraiment am happy daal, New York moom.
Macha Allah quoi. Yaa ngi fi bëgg a yàgg, yaa ngi fi bëgg a yàgg, yow gën nga Sénégal.
Waaw, maa ngi fi bëgg a
Dégg naa da nga am ultimatum quoi, amugoo droit dellu Sénégal.
Non, am tamit naa yow, man ragaluma dara yow, man la Elton yow.
Mais man loolu dama koy dégg, mais seetaanu ma ko, mais dégg naa dafa am benn affaire bu grave boo am fu mu toll nii, mënugoo dellu Sénégal quoi.
Non, man maa ngi ñëw léegi.
Léegi léegi quoi. Da ngay xaar mars jàll quoi.
Mars jàll, non, ban mars waaye yow. Kooku dama ko lijjanti moom.
Gaa yaa ngi dee de, mais macha Allah, kontaan nañ ci yow. Nañ yem ci aspect purement sportif bi.
Waaw, mais ñoo gën a kontaan.
Lan ngay wax waa Sénégal? Parce que mbokk yi gën nañ la gis nga wax ci cadre làmb, te tey yaakaar naa ni am nga adversaire bu frein sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye 2. Mais dama mel ni sa xel itam ngi woon tey ci bëre ku mel ni Franc. Dama mel ni Franc soxla woon nga ko.
Franc de moo fi doon woo Bi may doog a ñëw fi nag, sonaloon na ma trop sama Instagram bi.
Franc. Gis nga ni mu def Forza.
Chaque jour mu woo ma Non, Franc tàngul. Franc bu ñu bëroon ma daan ko jël bu gaaw.
Lay wax ni.
Franc ni muy bëree noonu dama ko mëne quoi.
Hein?
Yeah. Dafa am, non, mais Yàlla baax na. Maa ngi ñëw incha Allah.
Man nag sa benn combat laay rêvé. Mooy sa diggante Gris 2, xam nga ku koy tëgg boobu. Gris 2 am na combat ak doomu dàng nag, mais sa diggante Gris 2 dama koy rêvé. Yéen ñaar dafa am lu yàgg xew ci biir.
Waaw. Lu yàgg xew si biir, waaw.
Waaw, seen combat yéen ñaar.
Mais Yàlla moo ko dogalul woon rek. Waaw. Gris 2, Maodo. Maodo moom mooy loolu, suñu sëriñ la, ñu koy ziar bu baax a baax.
Mais looy tàggatoo? Kontaan naa ci yow.
Waaw, mais maa ngi lay gërëm di la sant. Di nuyu suñu mbokk New York yëpp.
Waaw, place ñu ngi place Mafal, vraiment gars yi ngi taxaw.
Mafal, Mafal.
Macha Allah.
116.
Waaw, fii la Liiru Jaan di wootee ah.
Waaw, fii la di fii mooy secteur am.
Liiru fii lay wootee.
Di nuyu sama gars yëpp nag vraiment.
Macha Allah.
Gars yi taxaw fii ñoom dara gars yi.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Amady.
Ndeysaan.
Sama xam nga sama secteur Brooklyn, gars yi maa leen di bëggee bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Yeah.
Macha Allah.
Vraiment di nuyu ñoom sama gars yi, xam nga sama dëkkandoo ñoom Bokar nice. Vraiment fii moom comme maa ngi Sénégal daal.
Macha Allah.
I'm happy, you know what I mean?
Am na solo, am na solo.
Work hard.
Ndeysaan.
Xam nga nice daal.
Macha Allah.
Bambara bi, Ahmed Bambara. Sama benn boy bu nekk.
Manager bu bees.
Ah? Waa non, waa kii du sax la volta jooju bu
Am na solo.
Harlem, non.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.